Zarko fajar gi la moom, balaa bët yi set bañ naan ay opposition li, Zarko génn dëkk bi. Léegi nag njeexital bi kenn xamul lan moo fa des, kenn xamul Zarko est-ce que tey risque la pour mu demaat Abidjan wala dara, waaye Zarko moom bu ko fa 10 heures fekkoon.
Ah mais risque la kay. Loolu kay risque la.
Zarko moom bu ko fa 10 heures ci suba fekkoon moom, combat ak Sa Thiès du ko bëree.
Mais Yàlla moo bëri sutura.
Voilà, Yàlla moo bëri sutura ak ñi nga xam ne tamit ñoo fa nekkoon, ndax ñu Modou Lo
Xel aussi yéen ak seen xel. C'est parce que Sénégal
Modou Lo ak Tafa Gueye, Papa Sow ñoo dem woo Eric, woo Kasla machine, dem nañ ba jëloon décision ne léegi Zarko liñ ko waroon a fay, Eric jël na décision bi pour moom pour ñu jël xaalis boobu woo adversaire am, yaa ngi dégg, jox ko ko comme ndàmpaay pour moom mu bàyyi mu sedd, ndax moom la deretam tuuru. Yaa ngi dégg, moom tamit nee na moom garaawul, moom soxlawul xaalis bi, moom li mu bëgg mooy mën na baal Zarko, waaye il faut que mook Zarko ñu xeex. Waa ji moom ñag bi condition yi la teg, nee na pour mu baal Zarko, mook Zarko il faut que ñu xeex, même bu fekkee duñ ko organiser fii, nañ ko organiser Sénégal, moom mu fekk fi Zarko xeex ak moom, waaye ñoom ñaar dañu war a fight. Xam nga boobu buuse talu ko, buuse talul foofu pour lijjanti coow li, ndax boobu combat mu ngi waaj a ñëw. Léegi nag bi buuse xeexee ba pare ci guddi gi bañ dem ci hôtel bi, si la buuse ñëw wax ak moom na ko léegi, mu ne léegi moom bàyyi na, toppul Zarko dara, moom bu xëy day ñibbi Nigeria, moom dëkkul Abidjan, dëkkul Côte d'Ivoire. Waaye xam nga mbir mi fan la waroon a nekk dansé tey, imaginel li bu nekkoon Ivoire, ñun kenn kan mooy génn, kenn du ñibbi.
Ngeen ñibbi de.
Wala kenn dootul nekk olof, ñëpp dañuy tuub comme man sensé sa làkk.
Wax naa ko démb.
Loolu mooy dansé bi moo tax bu ñu génnee.
Nee naa la fekkoon ñii dañoo xeex ak Ivoirien, du ñu ñibbi, ñoom ñii ñëpp kenn du ñibbi.
Kenn du ñibbi. Lii day indi ay
Mamadou sax, Mamadou wax na ko de.
Day indi ay problème ci dëkk yu bari, moo tax ñu bari ne ñag bi da ko saaga. Non, wax dëgg Yàlla, man Zarko laa xam, xaw ma ñag bi. Ñag bi saagul Zarko. Ñag bi bi mu génn daan Zarko toog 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 too much Zarko, ah is lie, naan Zarko day toog, day wax wax bu bari, Zarko nee na daf may coob, Zarko nee na daf may lekk, Zarko arbitre bi ñëw na rek Zarko dafa daw. Zarko nag waa ji ni mu noon yooxoo noonu turam la Zarko dégg rek génn. Boobu Zarko tamit deret bi tàng na. Zarko génn ko.
Ah Zarko li ko metti mooy waa ji turam yi mu doon yuuxu foofu noonu.
Waaw, waa Zarko bi mu nekkee ci biir néeg bi, waa ji mu ngi wax ak buuse, boo xoolee wasaare dugal na ko. Même Zarko bi mu génnee ci néeg, waa ji da ko yooxu ne ko Zarko. Mu ngi mel ne tey yow làmb rek, léeg-léeg nga gis ñaari mbër di bëri, kenn ki jël avertissement, supporter yi di ko wéyal, dafa mu ngi daw, mu ngi yolleeku. Loolu man gisuma ci.
Ah.
Waaw, lu garaaw quoi, dafa daw, mu ngi daw, yow da ngaa daw, da nga daw combat bi. Loolu Bakary mi sportif la, yàgg na am ci ay si diggante sportif, waaye boobu ka sa nu mu tudd, Zarko ci boppam yaramam tàng na, deretam yéeg na. Moom mu ñëw, bi mu ñëwee moom waa ji bi muy jël garde, waa ji yorul dara, ay gants la sol, jël garde taxaw pour yaakaar ne Zarko day ñëw dal ci kawam. Waa ji moom bu ko Zarko dóorul fii ba suba, waa ji ñi mu njëkk dóor Zarko. Ay nit bu ñu taxawee da ngay xam, comprendre nga. Waa ji moom physiquement man jàpp naa ne tey même bu ñu duggoon ci biir ring bi ñemewul Zarko 100%. Ndax même ci biir hôtel bi bu ñu dajee avant combat bi, bu ko Zarko waxul dara, tàppaasul, waa ji du dem ci weer Zarko wax ko dara. Seen signature bi rek ngay xool. Kon waa ji jëlutoon décision pour wax Zarko lu bon wala saago ko, saago ko, waxu ko góor jigéen nga. Loolu moom maa ngi taxaw ba situation bi daal nii la demee. Te tey buñ demee tey ba Zarko, policiers yi yóbbuwuñ ko wala ñu jàppuñ fa kenn yóbbu Père Tafa Gueye, moo tax Papa Sow, Modou Lo, Eric Favre ak Beuz.
Mais Bakary
Dem nañ ba ne Eric Favre, xam nga Eric sax mujj gi dafa tiit. Eric nee na moom, Eric dem na, nee na ba tekki bouton am pour xeex ak Zarko.
Pour mais Côte d'Ivoire kon.
Eric bi muy arrangé, bi muy wax ak Kasla machine, dane ko man dem naa ba tekki sama bouton pour dugal Zarko coup, waaye après dama science. Xam ne affaire bi jaru ko. Léegi bàyyil mu sedd, ndax lii te jour boobu xam nga loo gisu nekk am na ay concurrent. Xam nga jour boobu am na beneen ligue bu doon def foofu MMA ci biir dëkk bi.
Ok.
AMP la yaakaar naa, AMP.
Yaa ngi dégg, waaye ñooñu seen bos amul coow. Ñëpp bu Bu Eric Favre bu ñoom Sarko bi moo am coow. Xam nga sénégalais moom lu mu dugg, xam nga Yàlla da ciy def, yaa ma gën a xam. Léegi nag situation bu demee foofu, léegi affaire adversaire da ciy dugg. Dèjà image su Eric Favre bi mun na ci yàqu. Yaa ngi dégg? Ah, buñ ñëw foofu ñu créé an seen i kayit, ndax am ngeen lii. Xam nga ñëpp xam nañu ko amul loolu, amoo droit organiser ko ci dëkku jàmbur. Waaye yooyu yëpp bu boobaa tañ koy topp yéeg wàcc, dina dem bam tardeel ñëpp. Sarko combat bu am Sénégal yàqu, ñun ñu càng fa, dootuñ mën a ñibbi. Ah, ndax il faut ñu nekk fa di ko lijjanti, doo ko bàyyi noonu. Sa mbokk moom fu mu amee problème di nga ànd ak moom, comprendre nga? Waaye ñi fa nekkoon yëpp, mébét bi moo doon dem conseil Sarko pour mu ñëw xeex. Xeexal bu ñu demee, Père Tapha Gueye nee na ko xeexal, su ñu demee Sénégal ñu dem lijjanti ji ko. Comprendre
Ah, loolu la ko, mais boobu.
Ak CNG non.
La tontu ci loolu.
Non, Sarko boobu moom yéeg na, nee na Sarko boobu moom, Sarko avant gars yi di ko gis, loolu ci bëccëg bi la, avant gars yi di ko gisaat ci guddi gi, fekk boobu moom waa ji déclaré na forfait ba pare. Léegi nag gars yi dem di ko calmer. Bi ñu dem di ko calmer, fekk problème bi am na. Waaye problème bi bi mu amee, amul kenn ko acharné wu foofu ci gannaaw Sarko. Ñun ñëpp dañu ànd ak moom di baab gars yi ba ñu bàyyi affaire mu sedd, ba Sarko ñëpp si ci réew mi. Bu ñëpp see si réew mi nag, ku ko fi fekk nga bëgg ko, ngay xaritam, ngay nitam wala ngay am di jàmmam, nga wax ko dëgg. Lu Bakar di wax, nit day professionnel. Xaalis neex na lool. Man Eric Favre bi muy expliqué sam, man dama ko xool comme sama bopp.
Waaw, dafa jar a yërëm. Waaw, bës.
Ah non, li mu expliqué, xam nga, maanaam du affaire làmb sax. Diggante moom Sarko, relation yi mënoon na continuer, ndax ñëpp xam nañ ne mbër làmb dafa metti. Nga préparé combat 3 mois, nit ki jox la salle ngay entraîner gratuite, comprendre nga? Nga feebar faju, fooy dem sa billet aller retour. Loolu relation yi noonu, Sarko mënoon na bañ a xeex ba pare te day continuer. Te loolu boo gisee mooy waxtaan. Sarko bu ko expliqué woon: ah, dama am combat, sama CNG dañ ma, fédération bi ñoo ma teree lutter, dañuy téye sama licence, nee nañ suñ paree dañu yàq sama carrière. Léegi combat bi nañ ko pousse ba Guinée bi, wala nañ ko pousse ba beneen dëkk, gars yi dañ ko koy accepter. Comprendre nga? Yaakaar naa erreur bi foofu la nekk. Léegi nag Sarko su leen waxoon loolu ba pare, Eric bañ ne ko nag duñ def loolu, force da ngay xeex. Bu boobaa kat dinañ ne: ah, Sarko mii waxoon na lii waa Eric Favre, waxoon na leen mënumaa xeex, ñoo ko doon forcé. Waaye ba suur si da ngay gëmloo gars yi da ngay xeex, ba dernière minute da ngay gëmloo gars yi da ngay xeex, dem ba jël say gants, dem ba ci fu affaire bi war a amee. Kon nag foofu bu dara amee, wax dëgg Yàlla, première ki fauté mooy Sarko. Te loolu képp kuy nitam wala kuy xaritam war nga ci waxtaan ak moom, ndax lii yëpp mënoon na bañ a am. Tey mënoon na bëree fii, Yàlla defal ko ndam wala Yàlla xañ ko safaan, mu dem defaat beneen compétiteur wala mu amaat beneen combat, dem préparer ju ko ci Eric Favre wala beneen dëkk. Ndax ñoom xam nañ ne mbëri bëri bu ñu amee combat, li ñu ñaan mooy ku ma jàppale ci préparation. Comprendre nga? Te moom loolu Yàlla dogal na amoon na ko, manqué wu combat bi moom Sarko bi mu ñëw Sénégal. Waaw.
Damay kay mën naa laaj.
Waaw.
PDF.
Waaw, ma ne du fekkee comme Zarko du fekkee dafa signé woon contrat ak ñoom bañ jox ko avance. Je pense comme yéen ni ngeen def ak làmb. Léegi comme ñàkk a bëreem bii nii, est-ce que du ko teg ay daan yoo xam ne da leen dilawaat seen xaalis wala?
Waaw, non, loolu entre, xam nga tey loolu moom mooy logique, maanaam loolu. Waaye jàpp naa ne man li ma jàpp, li ma gëm, man Eric Favre mi ma gis keroog, jàpp naa ne man gëm naa ne loolu du leen ci fekk. Boo tey mu ngi mel ni yow rek, boo joxoon sa xaalis nit pour mu defal la dara, bu la ko defarul daf la ko war a delloo. But est-ce que Eric Favre dans 3 mois wala 4 mois lim investir Sarko yëpp, bu ko toppee Sarko dina ko fay? Xam nga loolu tamit il faut tamit ñu xool ko. Sarko bu fekkee buy voyager, billet avion yi moom moo koy jox. Su defee bilan boobu ne ko yow salle bi fay nga fii lii, fay nañ fii lii, sa dëkkuwaay ñun ñoo ko yoroon, ñoo lay defal li, ñoo la fay.
Mais léegi, mais xam nga la laa bëgg a xam, Jamaïcain, mooy ci côté reliquat boobu noonu. Zarko da nga koy jox reliquat am wala gars yi dañuy dagg ci reliquat bi wala yooyu?
Non, reliquat moom loolu maîtriser wu ma affaire MMA, waaye buy làmb ku bëree koy laaj.
Ku bëre mooy laaj reliquat.
Man moom xam nga bu dara xewee ba pare si ngay door a science. Sarko, gars yi ñoo amoon ci moom 100% confiance, waaye Sarko yàgg na leen def si ñoo xam ne war na leen ne du xeex.
Zarko suuru combat bi ci suba gi. Fajar la Zarko commencé di laaj billet retour am. Yónnee leen ma sama billet bi, yónnee leen ma sama billet. Waaw, loolu kay maa ko fekkee moom. Sama billet, man toog naa ma ak moom, ana bës, wool ma bës na ma yónnee billet bi, billet bi ba léegi ñëwagul. Kon boobu Zarko mu ngi préparé ne bu xeexul jotee mën naa am te bu jotul ci billet retour am. Comprendre nga?
Zarko, waaw.
Waaw, gars yi mën nañ ko bañ a jox billet bi. Moom Zarko moom bi muy laaj, ni mu doon laajee billet bi ci suba gi ak bi coow li amee, man laa door a comprendre. Même laaj na reliquat am avant muy xeex.
Reliquat, je pense bien, yow en tant que promoteur, reliquat ku bëre ba pare wala ku xeex ba pare moom moo koy laaj, je pense.
Léegi foofu sax bi mu ko laajee, maa ngi koy tooñ ah Zarko de tey Liiru Jaan la may fàttali Gàmbi. Liiru Jaan bañ demee Gàmbi moo wulli ñu bari ñu bëgg ñu waroon a bëree, bi mu bañee bëree dafa complot woon ak wulli. Wulli ne ko du ma dem Gàmbi, man Sénégal laay toog. Liiru ñëw suuru làmb ji, muy tuus di tuus di fecci ba 20 h 30 wulli dugg ci làmb ji. Mu gis wulli rek woo ma ne ma sama reliquat. Ma ne ko reliquat? Mu ne ma boo ma fayul du ma bëree, reliquat bi day ñëw wala du ma bëree. Ma ne ko reliquat baa ngi CNG bi. Ñoom Alioune Seye woo ma, Alioune Seye deux, ñoom màcc ne ma non, comme liiru gis nga làmb ji ni mu ko neexalee, jëlal xaalis bi rek nga jox, comme yaa ngi ko yore, boo ko joxul du bëree. Ma jël sama loxo dugal sama poche, génne lu ëpp 1 million, ne ko xoolal, lii xaalis la, du ma ko jox un franc. Yéen yow musoo bëre Sénégal di laaj reliquat, yow Alioune Seye.
Jamaïcain kenn du lekkee xaalisam.
Ma ne ko yow Alioune Seye, yow da nga mos a bëre di laaj reliquat? Mu ne ma déedéet. Ma ne kon lu tax tey nga ñëw ànd ak Liiru Jaan ba fii muy def li, yow nga bëgg ko ci cautionné naan naa ko jox xaalis? Joxuma ko dara, yéen a ànd lamb ji, président de la république lañ ko tuddee, mu ngi nii toog ci stade bi ak ministre yi. Su ngeen bëreewul yéen ñëpp ci kaso Gambie ngeen di dee, du ngeen ñibbi. Wan ko ginnaaw dem sama yoon. Mu yónnee woo leen ma booy bi. Ah, yaa ko wax de, su ma bëree bës yaa ne su ma bëree dinañ ma fay, ma bëree. Gars yi ne ko bëreel. Ma Zarko moom bi mu xëyee laaj na reliquat, laaj na billet retour am. Ba yooyu boobu gars yi seen xel demagul ci ne Zarko du fight. Waaye Zarko man bi ab problème bi amee fi ma toog, man du ma naa fekk ne naa Zarko mii depuis suba para def na planifié ne du xeex, ndax mu noonu laaj billet retour am. Kon Zarko lii tax mu noonu laaj billet retour am.
Kon yow jàpp nga ni ba moom la yow ci nga jàpp ni moom planifié na affaire bi.
Ba bi coow li Non, loolu ci suba gi, suuru combat bi ci suba gi.
Ok, parce que Zarko fii la ñëwoon ba ne suba la ko jour combat bi, su ma jumul yàlla men bi jour combat bi.
Waaw, mais xanaa xamoo man bi ma duggee ci combat wu Zarko, dinaa ko Zarko, combat bi nii nga war a xeexee. Dan ma noo yow Bakary, on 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 on. Man du xola bi mu ne ma on rek, automatiquement laa ne oh, am na lu xew de.
Am na benn moment yaa ngi ko, waaw, yaa ngi koy kii mooy ba muy dugg ci piscine bi noonu.
Waaw, moom laa lay wax. Mu ne ma on xoola, après ci laa ko gis mu ne day nelawi, après mu yeewuwaat dem ànd ak Ada Fass. Ma ne waa ji xeexu.
Non, man moom man ba coach bi problème bi amee fi ma toog dend ak gars yi laa leen Zarko mi depuis suba wan mu ngi wane signe ne du xeex. Man bi coow li amee laa door a comprendre lu tax mu doon laaj billet retour am, lu tax mu doon laaj reliquat, ndax pare woon na pour bu problème amee moom du perte.
Man nag foofu laa ko meree quoi, parce que man dama ne mais pourquoi Zarko mu may
Coach Ndiouga, siyaar naa la.
Mais Yalmin, est-ce que kon jaroon na moom muy sol ay gants bay sumi gants bay xeex? Est-ce que kon jaroon na muy sol ay gants?
Oui, mais dinaa la expliquer. Xam nga Zarko, yéen dafa am benn partie boo xam ne comprendre leen ko ci MMA. MMA am nga droit am combat, ñu tëggal la combat, nga ñëw ba ci biir ne forfait. Loolu droit la. Foo gaay bàyyi ci xel.
Ah.
Oui, loolu droit la. Maanaam tey MMA dañ lay décharger ci benn affaire. Ci liñ lay décharger, foog nga joxe motif bi tax nga ne bàyyi naa. Mën ngaa taxaw ne waa ji ñemewu ma ko, mën ngaa taxaw ne yee je me sens pas bien. Yooyu kenn mënul koo forcer. Xaw doo gis kenn ku ñuy xëcc ci biir rang day par rapport da ngay xeex, amul. C'est ça l'affaire. Donc moom dafa bëggoon remplir contrat am rek, ñëw ba foofu ne leen j'abandonne. Moom loolu la xalaatoon, parce que am na ku ko wax ne ko MMA am nga droit. Xam nga fu mu ko jëlee nag comme information.
Non.
Mais il a raison.
Non, Bakary, wax nga dëgg. Bakary, man du ma ci bàkkaar. Man jàpp naa ne Zarko bu xeexul, ah. Am na ko fa nekkoon 60 % yi, kooku moo nandal Zarko règlement yi. Waaye bu doon Zarko Zarko rek.
Mais c'est ça. Am na ko
Zarko maîtrisé wul Ay affaire yu règlement MMA, damay abandonné, damay lii. Zarko am na ko mu doon waxtaanal koo xam ne xam naa ne bu ngeen toogoon wax la diggante ma dinaa ne diw mi moo ko ci conseil.
Mais c'est ça, parce que loolu laay wax.
Te buy tàkk kenn du sotti essence, waaye man xam naa ne
Peut-être c'est Lamine Sène, hein. Peut-être c'est Lamine, hein.
Kooku moo influence Zarko bu bëriwul.
Peut-être c'est Lamine. Man je pense que c'est Lamine, parce que loolu moom su ma xoolee nit ñi ma fa doon gis ñëpp, pour nga xam nga les règlement MMA dafa yaatu tellement ba tey loolu yàgg na am ci combat boxe. Waa ji ñu ne ko tar, ñu présenté ko, mu ñëw dugg taxaw, keneen ko ñu dugg taxaw, arbitre bi sifflé, mu yëkkati loxo, ñi amul leen gañe na. Wala kii bi ñu ko entraîneur bi sànni benn serviette ci digg bi ne jeex na. Waaw, day am.
Mais aussi tamit carrière Zarko ci MMA nga yaakaar ne
Non, jeex na. Carrière, fàttal carrière Zarko, amatul carrière ci MMA, fini.
Ah, luy loolu? Ah, kon fi mu ne nii jàpp ngeen ni carrière.
Lan waaye yow Zarko fàtte ko, MMA moom fàtte ko.
Ah.
Maanaam même bu doonul commission sportive, geste bi mu def c'est 5 ans.
Aussi sortie am, sortie en Afrique tey jii, bu fekkee MMA moo ko tax a jóg, mu génn fu mel ne fan la mën demaat? Côte d'Ivoire moom pays banni lay doon moom. Boobu moom
Je te répète encore, maanaam dans le monde des MMA laa lay wax, Zarko ku bindu turam actuellement ñu gis les faits, kenn du ko engagé.
Non, non, non.
Amul benn structure bu jël risque di ko engagé, te la plupart des structures en Afrique bu ñu organiser MMA, y a pas d'assurance.
Oh, y a pas d'assurance.
Na leer. Donc kan mooy fekk kuy jame nga jël ko di ko engagé waat MMA bu dul nekk.
Mais nag mais d'accord, xam nga ni Yàlla ndox mu sedd guy, parce que d'après li Jamaïcain expliqué ak ñi nga xam ne ñoo fa jotoon na nekk, Zarko bu ko profité rek ba pare. Heureusement ba waa ji ba mu teel a profité ba déggal ko, comprendre nga.
Waaw, mais Aïdara, xam nga, par la loi, dama lay expliquer benn affaire. Quand il y a une intention de faire un acte, la loi ne regarde plus est-ce que nit ki baal na la ak baalu la. L'acte, c'est un acte criminel. Loolu foog ngeen bàyyi ci xel.
Waaw.
Nit mën na laa jéggal acte, dëgg la, côté moral, mais bul fàtte ne loi buñ ko appliqué, maanaam l'intention de causer du mal moom moo lay yóbbu devant le juge. Loolooy wax ji. Comme Exemple, ma ne xaaral ma posone Modou Mbacke, jël poson sotti ko ci pot bi jox ko mu naan.
Loolu la.
Modou Mbacke deewul. Modou Mbacke xam ne dama koo posone ndax médecin bi neen dañ koo posone, ma ne ah, jéggal naa ko. Mais non, loi da lay topp ne la yow lan mooy nday nga def lii.
Tentative de meurtre lay doon.
Mais c'est ça, c'est exactement ça.
Tentative de meurtre la. Li xew na jame bi moom mooy cause blessure volontaire la li mu def noonu démb.
Mais c'est ça.
Waaw, du fekkoon nag daf koo jam ba pare toppaat ko di ko jiima jamaat ci put bi, wala mu koy jiima jam ci cœur bi, wala thorax bi, wala pancréas, wala fu mu ko mënoon a jamaat rek di ko jiima jamaat, loolu nag day nekk tentative de meurtre bi.
Waaw, exactement.
Ñii daal fi leen Yàlla suturaale, xam nga fa la bi ñoom ñëpp ñibbisee ci jàmm te teewul leen fa.
Mën nañ ko woowee sax
Loolu mooy wax ji, nan santaat Yàlla bu baax a baax.
Prémédité lay doon, prémédité carrément.
Ah, man tiitoon naa de, parce que alhamdulilah, mais nag ah, doy na waar daal. Man daal ay ñoom Jamaïcain bu ndeyee bay changé làq bi.
Non, xam nga Zarko tamit nante la, booy Grand Yoff la. Bi situation yi amee, liñ naan yooru dafa yooru guddi gi, maanaam da nga dafa Waaw, Zarko dafa anticiper retour bi.
Loolu yoxosu la, loolu mooy yoxosu. Yoxosu la def, dafa yoxosu.
Dafa Beneen billet.
Yoxosu.
Zarko xaarul billet retour am, beneen billet lañ ko daggal ci guddi gi. Maay wax ak yow. Te aéroport maanaam leer na ma keroog vol bi njëkk a génn Côte d'Ivoire ci tour boobu Zarko ngi ci moom. Maanaam mooy xoolal ma rek fu ma wàcce baax na, naa génn rek. Na police kase passeport bi, mu dugg ci vol bi, vol bi naaw mu alhamdulilah. Waaye moom su ko du génn dëkk bi.
Baye Fall dafa demande.
Ndax bi bët setee coow li bëri na, dëkk bi yëg nañ ko, ñenn ñi sax dégg nañ ñu ne procureur bi autosaisiru na.
Non, li nga wax ni Jamaïcain bu procureur yeewu woon 8 heures dem Interpol mooy agir.
Buñ ko Waaw.
Bu Interpol agiré, du génn aéroport, man maa la ko wax.
Daal sant leen Yàlla, amu leen loo leen war a
Génn ba pare, bu jëloon oto Xam nga yoon bi léegi neexatul.
Sant Yàlla rek jamay Mamadou, li nga wax ne mooy sant Yàlla.
Woo sant Yàlla rek. Bu doon fii ci réewum tubaab bi yéen ni, bu doon fii ci réewum tubaab bi, même Zarko bu demee, yéen ñooñu noonu dana am ñoo xam ne dana des ci biir. Bu doon réewum tubaab bi laa bo yéen ñoo ñoon des foofu noonu, dana am ñuy des ci biir. Xam nga lu tax loolu? Parce que fee yi ñoo bari, erreur yi ñoo bari, vidéo bi nekk preuve boo xam ne ni kenn du ko bañal dara. Ak yéen ñi taxawoon foofu noonu, dinañ ci laaj, dinañ leen ci enquête leen kenn par kenn, la moo waral lii, lii ak lii ak laa. Ngeen a nekk foofu di expliquer rek yooyu dugg fii nii, dañ leen di téye benn place ba pare ñu toppaat avocat yi di ca daw, seen njaboot di jaaxle, ñu jaaxle, problème yi bari, dootoo leen xam foo leen jëm. Yàlla leen defal sutura de.
Mais quand même, Zarko ñibbisi na.
Yàlla daal defal nañu sutura, ànd nañu ak ay nit yu
Yàlla leen suturaal.
Zarko
Zarko dawal sax laa wax, yéen itamit rëccoo leen.
Zarko lendemain bi fi Sénégal ndekke.
Yéen daal moom
Zarko jour bi affaire bi xewee suba gi fi la ndekkee ci réew mi.
Waaw, kon Yàlla suturaal na leen. Li ma doon wax démb rek, du fekkoon si c'était un Ivoirien.
Non, moo tax.
Vous aurez di ngeen jiim lu ne pour génn réew ma, ndax xam nañ les Ivoiriens, xam nañ leen. Parfois bonuñu de ci Sénégalais yi, mais dañoo brutal, ñëpp xam nañ ko. Donc nag li ñu doon ñaan mooy ngeen jóge fa si jàmm. Loolu laa doon wax kii démb. Man du fekkoon ce compétiteur bi mu doon xeexal, du fekkoon Ivoirien la, dina métti ci yéen trop. Da ngeen di jàpp ne ñëpp leen di sot, ña fa nekk ak ñëpp leen di sot, compétiteur ya fa nekk ñoom kas la machine boobu. Bu fekkoon Ivoirien ngeen gaañ, dina jiima woowee renfort, ñëpp ñëw song Zarko. Te buñ songee Zarko, yéen du ngeen mën a taxaw di xool, di ngeen jiima atte, te bu ngeen atte leen danañ ci fekk. Mais Zarko daal vraiment, man ñun amoon nañ yaakaar ci moom MMA, mais yàqal na boom lu bari. Waaw, pour man nag discours bi maam dafa saaga ak saagaw ma góor jigéen la ma wax lool na baalu les Sénégalais d'abord yi nga xamante ji suñu drapeau lañ ko joxoon mu yóbbu comme Ada Fass. Baalu aussi tamit les Nigérians, baalu aussi tamit.
Gëm nga ay dara.
MMA.
Mbir yooyu mu ngi nii ñoom. Père Tafa Gueye moo nekk nii. Kasla Machine mu ngi noonu. Max Eric Favre, ñoom Bës, Modou Lo, Papa Sow ñu ngi taxawee boor bi. Vidéo bi dama commencé woon filmer, ñu ne ma arrêté. Boobu ñu ngi négocier ak police yi, bëgguñu woon ma filmer. Bon, lii tey moo tax problème bi kii, ndax waa ji gis nga fii la waa ji ñëw taxawee.
Solu bële lu sol bële moom.
Waa ji moom dafa tiit. Kii mooy Bil Mahmoud, ñoo àndoon.
Ah, ok.
Waaw, kooku mooy Bil Mahmoud, ñoo àndoon quoi.
Ok.
Moom moo yor page Instagram Modou Lo.
Yow yaa nekk noonu, waaw. Borom tuwaat.
Papa Sow moo nekk noonu di wax ak kii. Waaw, gis nga kii, kee mooy coach waa ji kii. Bi boobu ñoom buuse, ñoom ñu ngi ci biir di xeex, ñun bii ñu ngi foofu ci versaire yi. Di jëjënd combat buuse sos, parce que ñun ñu seetaan bariwul. Yow xam nga tey, comme ni may wax rek, lii yëpp bu mënee nekk rek mooy ñun ñëpp doomu réew mi lañ. Bu ñu génnee ci réew mi lañ dem défendre Zarko, suñu nit la. Waaw, te keroog Yàlla tere, même buñ ko fa teewoon, ñaan luñ ko Yàlla, ñun gisuma kuy ñibbi Sénégal di ko fa bàyyi. Waaw, te gars yi noonu lañ ko waxee, kas la machine bi ko gars yi kii, ñoom Modou Lo dañ ko ne waaw, xam nga tey ñun ñëpp dañ ñëw seetaan ci lii pour dooleel sport bi fii.
Non, buñ ko fa teewoon sax, yéen ñi dootu leen mën a dara. Diplomatie sénégalaise rek moo ci mën dara. Non, buñ ko teewoon laa wax quoi, buñ ko teewoon yóbbu ko foofu noonu police.
Dafay rafet.
Di ngeen mën a ñaan, mais diplomate sénégalaise, ambassadeur Sénégal moo ci mën a ñëw taxawaat, ndax mooy nekk seen kilifa foofu. Moo tax sant Yàlla ba ngeen jógee.
Waaw, ambassade bi, xam nga tey ay bind ngay defal yooyu balaa ñu laa kii. Balaa ngaa dem ci ambassade bi ba affaire bi di kii, fekk affaire bi c'est trop tard. Xam nga tamit tout le temps dañ lay wax ci réew, boo jógee ci sa dëkk nga dem si dëkku jàmbur, est-ce que ñun lu ñu waroon ci ambassade bi moom ba ñoom ñi comme xeex noonu yëpp def nañ ko. Boo demee di compétir yi, boo demee war nga dem sa ambassade, war na ñëw, wala nga dem ci ambassade bi wane ne yow kat ñëw nga ci dëkk bi. Soo fa waree toog lu yàgg, war nga dem jël lu passé 3 mois, da nga war a jël carte consulaire. Comprendre nga? Soo ko deful, da nga war a dem présenté wu ci ambassade bi, wane ne yow yaa ngi fii. Moom boobaa boo amee problème rek, du ci xaar autorité, day ñëw directement autosaisir. Waaye su demeewul noonu, bu problème amee, ambassade bi day xaar autorité réewam ñu délégué ko. Comprendre nga?
Mu ñëw topp loolu nag balaa ambassade bi di ko def.
Mais lii nag leçon la quoi, leçon la jamaïcain ba sénégalais yi comme mel na yéen ak ñi nga xam ne dañu diriger Eric Favre, bu dematee Côte d'Ivoire mu jiitu ci ambassadeur bi, ambassadeur bi sax waroon na ñëw di teew pour man. Ndax bu ngeen seetloo, bu ngeen arena fii nii basket bi, da ngeen di gis président Kigali dafay ñëw di teew sax ci basket bi fii, ci bool bi am fii. Nit boo demee ci réew, ambassadeur ba mooy sa kilifa, war na ñëw sax ñëw seetaan si. Donc bu coow amee nga xam ne day nekk relation yoo xam ne relation entre ñaari pays, ambassadeur bi mën na faa wax wala mu ñaan wala mu jaar ci diggante bi. Mais dem ci réew jàmbur te ànd ak ambassadeur bi aussi tamit, loolu njuumte la quoi, ñàkk a xam la woon. Mais peut-être par rapport à ça dina leen jàngal lu bari.
Waaw. Xam nga Modou Mbacke, ñu bëri xamuñ lu rôle ambassade, c'est-à-dire xamuñu rôle am. Tey yow, ñun ak lu fa mënoon a xew, bu ñu tegee suñu tànk ci ambassade bi rek, ñun nekkatuñu Côte d'Ivoire, ñu ngi biir Sénégal. Comprendre nga? Moo tax boolul tukki di dem si dëkk, yenn dëkk yi lu bari, loolu yëpp mën nga ko bañ a maîtriser. Bon, Afrique, dëkku Afrique yi ni tey, dëkk yu ci bari loi amu fa. Moo tax soo ciy dem lu bari, foog ngay jël sa matuwaay ci côté yëpp. Comprendre nga? Man tey damay dégg ñu naan non, Zarko mooy sénégalais, dañu war a dem ci kawam ñag bi. Wax dëgg Yàlla, même Zarko bu nekkee Sénégal, dëkk Nigeria, ñag bi nit ku baax la.
nañuy moo nañuy bàyyi sax moo Nañuy bàyyi moo ñag boobu, nañuy wax seen Nigéria wala africain la comme ñun, mais ce mot ñag laa dafay indi racisme.
comportement. Loolu mooy dëgg. Comportement bu baax la yor, comportement bu rafet la yor, ndax déjà liñ ko proposé yëpp da ko récité. Yow sa deret dafa tuuru, nañ la jox ndàmpaay pour nga bàyyi mu sedd, ñu dédommagé la, mu ne déedéet, bàyyi na. Waaye lii sport la, sport amul xeex, amul reyante. Afrique
Est-ce que xam nga ne Nigéria, ma li nga wax léegi mooy taalibe Baye Niass la. Donc Baye Niass ñoom, Baye Niass dafa am fu ñu ko teg fu kawe. Dañuy jàpp ne nag ku dëkk Sénégal rek wala jege nga Baye Niass. Donc nag ñoom am fa am bët bu ñuy xoole waa ñëw Sénégal, ñu ne kii moo tëju doomu Sénégal quoi, kii moo indi coow entre le Sénégal et le Nigéria. Donc nag nit ñi nañuy bàyyi xel di wax ay ñag bi ak ñag bi de. Bu ñu waxati ñag, c'est un Africain comme nous.
Mais man xam nga la laa bëgg a xam.
Nee na waa ji Kabiru la.
Moment ba arbitre bi ko trois fois, réaction waa salle, amateur yi ak supporters yi fa nekk, noonu la mel réaction ñu woo Zarko trois fois ñu.
Non, waa salle bi, ñun ñi nga xam ne tey, xam nga tey Zarko bu ñu ma wooyee trois fois ñëwul, dañuy jox waa ji victoire. Te liñ naan ndam moom noo ko amee baax na, comprendre nga? Waaye ñun ñi nga xam ne Sénégal lañ jógee, ñun ñëpp ci moment boobu ñu ngi def dem def pexe pour gisanteeg Zarko, pour wax ak moom. Ba laataa ñuy wax ak Zarko, affaire bi dafa bett ñëpp. Fekk na Zarko nee nañ ñëw nañ ci ring bi, nee nañ Zarko déclare na forfait, na du bëre, bañ jox waa ji victoire. Comprendre nga? Xam nga waa ji jox nañ ko victoire, waaye victoire bi amul ci mbégte, kontaanu ci. Ndax bu bëgguloon a xeex, buñ ko joxee victoire am day nem toog. Xam nga ko war a xeex ñëw, Yàlla dimbale la, xeexoo, ñu jox la victoire, war la fay sa xaalis, loolu dara gënu ko sedd. Waaye waa ji dane moom dafa bëgg a xeex ak Zarko. Zarko warul signature contrat, wax ko lu nekk signature bi, ñëw ba foofu ba pare daw. Léegi nag waa ji loolu la doon expliqué di yoxu Zarko dafa daw. Nga Zarko tamit génn ko, bul tudd sama tur, saaga. Ni muy ñëw nag, xam nga Zarko moom day bëri na xët-xët tamit, waaye bu paree ci benn affaire léegi da ciy pare. Léegi Zarko ni mu doon ñëwee nii di affronter waa ji, waa ji pour moom Zarko day xeex ak moom, waa ji aj garde. Ñaari loxo la aj garde ne Zarko kamap ñëwal. Zarko ñëw rek dóor, waa ji daw, Zarko topp ko. Kon waa ji bu fekkoon ne reculé wul taxaw, loolu bu ko daloon tey ci loos wala ci, xam nga, épaule wala dara, mënoon na gën a garaaw. Ci baaraam yi la dal. Bon, affaire bi nag nuñ koy kiwee Nigeria la, ñun Sénégal non. Waa ji moom amul esprit boobu, ndax bu amoon esprit boobu dina ne waaw, yéen ay sénégalais kese yéen a may ñaan, kii seen mbokk la.
Te daf ma gaañ, du ma ko bàyyi. Waaye moom foofu la taxaw ne baal naa ko. Léegi nag gars yi ne ko dañ lay jox reliquat, mu ne déedéet, moom buggut, baal na Zarko, waaye nañ organiser waat combat bi pour mu xeex ak Zarko. Moom dafa bëgg a xeex ak Zarko, ñu wane sport fo ak ree la, waa Afrique benn la, ñun ñëpp ñoo far. Loolu la waa ji wax. Kon même bu fekkee moom beneen nationalité la, acte boobu mu def rek war na tax sénégalais yëpp ñu may ko ay kër, xam nga, apprécier ko, ndax am na tey waaji, am na tey ñoo xam ne su ñun waajee ñu gën de. Tey ñun tey bu fekkoon ne waa ji lim def Zarko noonu, Zarko moo ko def, lu ko Zarko def noonu moom moo ko def Zarko. Amaan na bu doon ñun, am na si ñenn si ñun duñ ko baal, dañ naan na fayu, warul dem ba foofu ñu koy humilier. Xam nga ay dara nan nga koy xamee? La preuve, Zarko bi muy signature rek Sa Thiès fii, du ñaari doomu Sénégal la woon. Bi ko Sa Thiès dóoree, bi nga xëyee ban commentaire ngay dégg? Tapet la, dafa waroon a fayu. Sa moromu góor waru laa dóor ngay fayu te doo fayu. Zarko amaana bu fay woon, événement bi day yàqu.
Dëgg la.
Mënoon na fayu gaañ Sa Thiès, lamb ji du am. Ba ñu bëri gis nga version bi ñu ko jëlee, tapet la. Fii nit ñi ñoo lay poussé nga def li nga bëggul def. Kon man noonu laa gëmee ne su fekkoon ne waa ji moo jam Zarko lii, baaraami Zarko yi dagg, Zarko bu ne baal naa ko, dañ naan Zarko tapet la, warul dem ba foofu benn Nigérian di ko dàqee di ko jam, ñu naan ko mu naan baal naa ko. Kon waa ji tey su mënee accepté ne baal naa Zarko, ñu ne ko dañ lay jox xaalis boo fajoo, mu ne bu baal naa ko, un franc laalu ko, un franc laa la wax, nangu ko jël. Wax kooku tamit ñun même bu ñu nekkee ay sénégalais gëmuñ ko, gënuñ ko ñun, ndax affaire bi xol la. Il faut ñoom ñu xam ne ñun ñëpp benn la, suñu nit juum na, dañ ko wax ne ko da nga juum, lii bañ ko dalaat.
Beneen yoon, waaw.
Pour beneen yoon bu mu ko defati. Comprendre nga? Su jëlatee engagement bu ko mënutul respecté, mu taxaw wax nit ki carrément: man kat dama am lu ma tënk, dama am empêchement, reporté leen sama combat ba beneen yoon, wala après utal leen ma beneen adversaire bu ko Loolu laa mën a ci wax.
Mais am na solo.
Peace and love. Zarko ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Frère, nam naa la.
Kaw tamit mu jël ko.
Ay dara ma maa lay siyaar.
Nekk tontu wante.
Maa Maa am jàmm, di nuyu Mamadou bi nekk fii, Baye Fall ak Modou Mbacke bu Pikine ak Jamaïcain quoi.
Comprendre.
Ouais, en fait man li may wax mooy que damay naqaru rek lu fi jot a am quoi, ndax wax dëgg Yàlla moom sport moom ñaanuñu Yàlla muy déroulé noonu, ay nit di xeex ba arme di génn quoi. Vraiment moom ñëpp ko naqarlu. Mais nag nañ xam ne li yàgg na ci sport, parce que boo gisee tamit mbapat yi léegi loolu lay am, da ngay gis mbëri yor seen béjjën di jamante. Mais vu que nag dafa nekk koo xam ne du doomu Sénégal.